Samba yaane ngaa laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production, ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba, Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs donc, waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ah, man de damaa jommi fee naa. Damaa jommi.
Jara, fii ñu ñëw nag tey.
Fii fan la?
Mooy Xam Sa Cosaan.
Écurie Xam Sa Cosaan.
Fii nag ndaanaan bu ne jóge na fi.
Wallaay dëgg la.
Su ma ne laa jat li.
Ah.
Ne la naaru sogaas.
Naaru sogaas yow fii la noonu.
Ne la ki nga xam ne mooy Onde le Fou.
Waaw. Onde.
Soqa ngi ne sa dugub.
Suñu jëkkër.
Waaw, séeri pël.
Ah, suñu jëkkër.
Seen naa Eumeu Junior.
Suñu jëkkër ji daf maa jaaxal état bii mu yor nii. Ah, macha Allah la cat.
Caat yaraax te xaw ma lu mu def waaye.
Caat li moo tax mu daw nag.
Ah, lii tax mu daw de.
Dañoo daje ñoom ñaar, biñ daje nag mu gis état bi mu ne xaaral ma daw.
Waaw, borom la kat. Moom nag kalaaf bi keroog ba mu jëmee diggante mag Maam Mor bu Faas la woon.
Waaw.
Moo gaaroo gaar la waroon doon ay mbir am.
Gaaroo gaar meen.
Waaw, gaaroo daw.
Ah.
Mu doon moog Maam Mor bu Faas.
Mu bëri fu bëri bu rëy.
Na ci war a ñëw diggante mag Bébé Talla.
Wallaay dëgg la.
Nee na 9 points lañ ko laaj, defagum na 3.
Waaw.
Nee na 6 a des, waaye Bébé Talla nee na ko ci 3 yooyu ngay yem.
Keroog bi ma ko jëlee moom Eumeu Junior mu ne ma 9 points comme li nga wax. Ma ne ko ñaataa manqué, mu ne 3. Léegi nag mu ne su ma génnee ci 9 points yi, leen rek laa soxla, muy ceinture lañ koy tegal. Xaw ma coupe lay jël, xaw ma lu muy jël.
A la jëm, ku fa génn mu dagg sa tànk.
Dégg nga loolu.
Waaye Batista de ngi noonu may seen.
Yee, Batista nga noonu.
Jantal Pata.
Mi ngi nii.
Démb lañ ko diggante mag beneen.
Moom beneen de. Waaw.
Mu ñàkk ko.
Waaw.
Mooy jantal Pata.
Jantal Pata. Waaye keroog bëri na xeex na.
Bëri na xeex na.
Bëri na xeex na. Dëgg yàlla.
Keroog lay dégg, keroog lay door a dégg mu ñëw.
Leen rek moo ko la waroon def te defu ko. Bëri day am mat. Nee naa nee na waaw. Am may ñu jàmm, dañuy liggéey. Am liggéey mañ dañuy liggéey. Bàyyi fee na.
Kaay nga wax ay bal.
Kaay waa kaay Am kaay.
kaay wax. Kaay ñu fay la nga wax.
Am bu cokkeer la mi ngi ne daa fay. Léegi Pape Sarr la jël di ko def plateau émission par jeudi. Kaay kaay. Kaay. Waaw, par jeudi. Day def léegi direct. Day def direct léegi. Pape Sarr la invité woon keroog ak Thier. Xamal looy wax de, da ngay dem cybercriminalité de, lu leer laa man Pape Sarr sama grand kenn dootu ko croire. Du ma nang ku koy humilier. Non, damay mbalak nag, Pape Sarr ak am ñoo far. Ñoom borom Pikine lañu.
Am nee naa la lu Pikine xew rek moo nga ca.
Ma nga ca de.
Damaa du gis na ko am. Am booy dem del tàggoo mu ne ma fii waaye naar faa la ngi naar.
Naar mbaa deful direct.
Naar yolleeku na.
Ana naar. Naar de fu mu toll nii ville la bëgg a jël, xool ko ma ngay jël am. Ay wax lay wër.
À tout moment mën na.
Mën na kaa def direct de. Waaye bis bu ko fi defee direct ba ma jàpp compte bu wàcc baaxul. Abdou Diouf a ngi noonu borom Pokola TV.
Pokola TV.
Waaye am ngeen bis de ay Diène Kaïré.
Laay laay la.
Ay Diène Kaïré. Ay Diène Kaïré.
Ay jéen kay.
Doomu booy kay surtout Falaye Balde.
Ah. Ñaari doomi mbër, sëti mbër, doomi mbër.
Ñaari doomu mbër sëti mbër.
Kee doomi mbër la, kii doomi mbër la, sëti mbër la. Waaw. Diène Kaïré doomi mbër la. Pokola. Yaayam Kumba Balde bu bëri jigéen doon am mooy roi des arènes.
Roi des arènes.
Ah waa gis nga ba pare Falaye Balde di sa maam. Waaw.
Ama Baldé di sa nijaay.
Di sa nijaay mu ngi noonu.
Sa mag xaw ma rak.
Sa mag.
Waaw.
Sa turandoo papa tamit. Turandoo
Demba Balde sa rak.
Doomi mbër, sëti mbër, jarbaati mbër.
Waaye kële nag booy kay ray baayam.
Moom kese la am, waaw.
Loo bokk ak Mañi Kayre?
Ndey ak baay. Wa maal ah Abdou Diouf wax na tur ba. Abdou Diouf xam na tur ba. Mu ne ko kuy yaayam?
Awa Jaw.
Awa Jaw. Cee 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 Jaw ci baay bete bete. Kon booy Kayre Jaw la san. Ay waay, Diène Kaïré am na problème. Waa kër Fallaye xam nañu sa turu ak sa santu kii.
Waa kër Fallaye xam nañu.
Waaye nag liiru jaan tamit Diène Kaïré lay àndal.
Liiru.
Waaw. La dëggee numéro 1 moo kii benn lan bi.
Nga ni ma.
La dëggee numéro 1.
Waaw.
Moo kii ay xarit lan di. Papaay bi kii Diène Kaïré.
Liiru day sot foofu.
Liiru day sot, liiru mooy papaay am.
Jara maytul liiru.
Liiru borom Amérique day ñibbisi, maa koy jël si, nee na maa koy jëlee aéroport. Xaalis Covid bi lañ ko téye foofu. Daa daw waaye feeñ na. Ci Yàlla. Amu nii. Waaye Gaston Production nag, Zeyna moo ñu woo le 4 mai.
Waaw, le 4 mai.
Le 4 mai, arène nationale, muy troisième journée CLAF. Gaston Production nag, heure bu wootee arène nationale, wax dëgg Yàlla ñu xam ne woote na. Te ku xam CLAF ku ne xam ne Gaston Production moo njëkk organisé CLAF fii ci Sénégal. Feeñal ci ay mbër. Gis nga ko. CLAF boobu ci la ay champion yu bari génn, ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ah ay ñoom Balla Diouf, ñoom Issa Pouye, ñoom Zos, ñoom Lac de Guiers, ñoom ñëpp ci CLAF boobu lañ leen xamee woon.
Oui, ma Zeyna coupé ma wax la.
Ndeysaan Zeyna, ah man di coupé wu ma. Lu waay di wax na leer. Suñu sëriñ bi nag mooy wax ca gannaaw.
Makan est-ce que du ñëw?
Moom nag léegi day ñaanalaate, xool ko.
Léegi benn bi ñëw ku ko moom.
Sëñ Ndiaye.
Benn bi ñëw ku ko moom.
Ma ne ko sëñ bi Ndiaye.
Benn la oote léegi benn bi.
Benn bi kan la kuy ñëw ginnaaw raay fii? Benn bi kan la?
Ku la dee.
Sëñ bi Ndiaye nga ni bu waxee nag ci làmb nag ñëpp ne gongo.
Ah, doomi mbër la.
Barki Rasulaay.
Kii bu jaadu woon à tout moment mën na dem takk ngeen mu nekk mbër.
Waaw.
À tout
Xam nga nag boo nekkee doom ba da ngay xam làmb ba pare da ngay mën a ñaan.
Pare ñi ne ci ginnaawam dañoo bëri.
Te fu mu toll nii day ñaan. Ndiaye nga ni sëñ bi Ndiaye ah.
Ku la dee.
Ah nga ni benn ndamay ñëw fii ginnaaw raay kan la?
Làmb.
Ah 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 waaw, man kay man moom lu waay di wax na leer.
Nee na ñoo ngi ci état.
Xam nga yow dawoo coow ndax expliqué nañ sa histoire léegi.
Ëmb ñu ngi ci état de.
Dégg nga loolu daw na.
Même dugub mi ngi ci état.
Benn ndam bii du ginnaaw raay bi nga wax léegi kan mooy ñëw?
Non, dama ne si Man na lu ne nag.
Ku koy dugal fii? Ah?
Barke borom Touba Mbacke.
Nga ni seetu.
Man na lu ne célibataire, xoolal barke Serigne Touba Mbacke, yàlla na dee.
Loo bëgg a wax? Soq nga bëgg a wax.
Xool ko.
Ni mu mel.
Am na changement wala amul changement?
Waaw, am na changement de.
Dañoo jàdd dajeeg maman na
Waaw.
Dafa yor yi leex.
Waaw.
Entraîné nga xool cuisse derrière yi, xool et demi nooyu, xool peg yi, xool biceps yi. Xam ne mi ngi ci état.
Waaye nag benn ndam bi nga wax muy dugg ginnaaw raay, ku ko fiy dugal kan la?
Ay waa bàyyi.
Ah, yaa ko wax sëñ bi Ndiaye, da ngay ñaan.
Ah, ay waa bàyyi.
Ah wala.
Ay waa bàyyi.
Ah, yaa ko fi wax de, man de wax day leer, daw ma daraay coow. Kon sëñ ba daw na. Sëñ ba daw na.
Nee na fayal.
Ndeysaan, xool ëmma ay suñu jëkkër ji ma kan, xool suñu jëkkër, xool suñu jëkkër.
Jëkkër ñoom pause.
Suñu jëkkër la, yow sa jëkkër la yow mi. Ah waaw, du sa jëkkër.
Sànq ba may ñëw damaa romb Ba may ñëw damaa romb maman national.
Du sa jëkkër yow. Waaw, léegi
Mu mel nu ko neex, macha Allah.
Gis nga ko. Sa jëkkër Est-ce que mbaa est-ce que gungewu ko woon tax andi ko ba fii?
Ma ne ko ah maman. Moo ko indi, mooy dawal.
Ah.
Mooy toog ci kanam ni ko nel ci ginnaaw ma dawal.
Bu paree mu jël si waat.
Mu jël si waat.
Waaw, alalu golo ca lex ba.
Moo mën a sëy.
Alalu golo ca lex ba.
Mën a sëy.
Gaay naan ñooy ànd ca diin yaat ñoo da ànd, waaye tamit nag ña ko doon wax yëpp bàkkaaru nanu. Ah.
Fara ñëw na. Fara nu mu def si biir yéen.
Ah.
Fara woon ci pot.
Thiat mbaa du gis vidéo yi gën a toog France.
Ah, man de moo ma jaaxal.
Mais taxawal.
Waaw, tool nii de caatu yaraax de li tax nga toog dofoo de.
Caat doful.
Ma ne ko caatu yaraax dofut de, li tax mu daw dofut, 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 dina jàpp ko day dof dof rek, waaye li tax mu daw.
Xam nga ko de.
Ah, dofut de lii ma gis.
Nga foog ni caat daa dof.
Moo caat dofut. Mbërë ko daw loo. Du ñëw de. Ma ne ko du ñëw.
Mais.